Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu axlu làmb. Waaw, di leen xamal na ñun waa Pikine, doomu Pikine, ñun ñoo préparé combat bi pendant des années. Am ay rumeur yu ñu yëg nag, du ma ci mën a sori, damay bàyyi sama doomu ndey mu dugal kàddoom, wax la ko naqari ba pare. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ñii boo leen gisee rek nga xam ne doomu Pikine yaa ngi nii, pur yi, original yi. Waaw, dañoo jot ci benn rumeur ne nag suñu adversaire day waaj a dugal certificat médical. Waaw, te combat bi jege na. Dégg nañ ko, por nañ ko ci weewu bay nag. Waaw, ngir Yàlla dañ leen di ñaan rek, le premier bu fi kenn dugal dara, ñun pare nañu, dara jotuñu. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, di ko ñaan ak lu làmb. Ñu ngi bëgg a yàgg combat bu neex. Jot nañu information yi léegi, ay affaire certificat médical. Ngir Yàlla war a suuri nañ ne nañ ñëw ñu bëre ko si jom ak fulla ak fayda. Certificat médical daal lañ ciy bañ. Rumeur boobu daal ñun jot nañ ci léegi léegi. Waaw, ñu jox suñu frère Badou Ndione mu sànni ci, waaw, ñaari baat.
Waaw, bon, ñun nag ay kilifa lañ, ay responsable lañ, taluñu ay xasanteeg yooyu. Mais yow Sa Thiès laay wax, yow doo mun a bëgg Boy Niang, ndax saa yoo yeewoo ba sangu ba jàkkaarloog sa seetu, jàkkaarloog seetu, xool seetu bi, gis sa bopp, doo bëgg Boy Niang. Mais na nga wax sa mag, na nga wax sa mag, na fexe ba na ànd ak ngor ba bañ a dugal médical, ñëw bëri si le premier janvier. Le premier janvier ñun ñoo ko moom, ñun Pikine. Ma bàyyi ak mooy Mor Niang kàddu gi.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi ziar. Badou, yéen wax ngeen lépp, comme Badou, Pape Sarr wax nañ lépp, ñu moom ñooy Pikine. Mais nag du rumeur sax, certitude la. Comme ñoom parewul, Balla Gaye la ñuy wax, parewul, il pare dafa nar a dugal médical. Ñi ngi ci mois de novembre, je crois bien, ñi ngi ci mois de novembre. Ñuy alerté nag léegi nii, bëgguñu li Modou Lo def Ama, moom mu def ko Boy Niang, te loolu mooy ay pexeem. Moo tax ñoom sax nanguñ communiquer ci làmb ji, ñun defuñu, nanguñ communiquer ci làmb ji, nanguñ ci wax. Suñu sañoon nag nañ gore rek ñëw bëri si, que le meilleur gagne. Yàlla may ñu ndam lu sedd kuy. Na ñëw rek am ngor, ñëw bëri si ni mu daan def ay magam, booy bi daf koy def.
Sooba Yàlla.
Ci kàttanu suñu
Amul sax demal te ñëw. Dinañ bëri, dinañ feesal stade bi, dinañ tuus tuus bi, bëre bëre bi, daan daan bi, ñibbisi ñibbisi bi.
Incha Allah rabbi, loolu loolaay am.
Ba pare dañoo seetaan dernière sortie wu Sa Thiès, nee na ñun ay waxu dof la ñuy wax. Ñun duñu ay supporters, ñun ay magu Boy Niang lañu, ay magu Eumeu Sène lañu, ay magu Ama Baldé lañu. Ñun duñu ay supporters. Waxu dof weesuwul mbër téye la, duma la, daan la ba nga xam ne boo seetoo di nga xam ne lii li la ko def Boy Niang moo la ko def, ngay taxaw di génn naan ay nit ñi ay waxu dof la ñuy wax. Li ñuy wax am nañ ci plein droit wax ci. Nañu wax waxu cadre làmb, génne ci parents yi. Ñun am nañu droit wax ci loolu parce que kenn du tudd seen parents, parce que taxaw def ay sortie naan ay waxu dof la ñuy wax. Waxu dof weesuwul mbër téye la, duma la, daan la ba pare ba génneel la cicatrice, xam nga, jëlal say bët, nga taxaw naan ñun ay waxu dof la ñuy wax. Xale day yaru.
Mais ñun dañ fay gis lu nekk. Ñun fii Pikine dañoo dund lu nekk. Ñun ñoo bëriwul li ñuy feeñ ci ay écran. Suñu waxee déggool ni ngeen di wax, déggool dafa xam làmb. Li muy def nii si doom ji, bu doon man moo def ko, bu doon keneen ak keneen mu def ko. Ku am doom bu mel ni Boy Niang, mu nekk xale bu ndaw, buggul dara lu dul jege ay waajuram, gëm ay waajuram, am kilifa, bàyyi leen ko kilifaam. Wax ji loolu la. Te ngeen ñaanal lu nag Pikine suñu 200% bi, ngeen bañ cat bañ see dugg. Sonn nañ. Seen pexe yëpp mooy 200% bi. Jéem ngeen lu nekk pour mu tas, mënul tas, mënul tas. Te bu sooba Yàlla, li ngeen pexe yi ngeen jëloon, pexe yi ngeen jëloon ba war Ama Baldé, jaar si ginnaawam, bëgg a jëlaat combat bi pour Ama Baldé bañ a bëre roi des arènes, pexe yooyu ñun yooyu yëpp xam nañ ko. Mais ñun nelawuñu. Te Ama Baldé dina fi dugalaat roi des arènes, dëkk si tànkam, keneen dootu ko jël.
Waaw.